Ñu daal di koy door, Alioune Badara, ak thème yooyu ñu jukki bokk na ci wàllu gaz bi Sénégal nag fas yéene tàmbali nag jaay lëkkaloo ci ak Mauritanie gannaaw accord bañ ci am tey jile. Gaz bi la ñu ne amaguñu matuwaay wala jumtuwaay yu koy daal di exploité, noonu lañ ko fas yéene tàmbalee def. Bokk na ci jàppante diggante force de l'ordre yi ak population bi mu gën nag di bari lool. Na mu xaw woon Mbour, Saint-Louis ak Fatick démb. Bi ci des wàllu santé ak malade yi, naka la ñuy dundee wàllu nag prise en charge yi lu aju ci traitement yeeg yëpp gannaaw bés bu ñu jagleel wàllu malade. Kenn, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Man la Chérif. Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw kay, ñu lay fay.
Maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, allahu azza wa jal, mu wàccee jàmm ci Sénégal, def ko ci adduna bi yëpp. Mais Oustaz Adama.
Waaw.
Gis nga feebar bu amee cancer, bu nit ki amee ñu dem di ko faj, mel ni ku am paludisme. Kooku ci mujj mujj day dee yi. Parce que li war a faj kooku cancer, virus bi découvrir ñu ko, ñoom paludisme lañ dem di faji. Loolu moo jot suñu société yi, surtout la société sénégalaise. Nous sommes tous responsables, ñun ñëpp, muy média bi, muy famille yi, muy diine yi, muy école bi, nous sommes tous responsables. Parce que yàlla, société bu nekk bu ko bindee dafa am nu mu koy bindee. Du ñun ñoo koy tànn, yàlla moo koy tànn. Américains yi, yàlla moo tànn nu mu leen bindee. Français yi, yàlla moo tànn nu mu leen bindee. Sénégalais yi, yàlla moo tànn lu mu leen bindee, jox leen ay kilifa diine ak et cetera, l'islam, et cetera, et cetera. Mais ñun dañu jël benn tànk bi ñu bàyyi ko ci l'islam, teguñu ko ci sax, beneen bi ñu dugale ko ci tubaab yi. Ñu ne ñun dañuy dem, duñu dem. Parce que problème bi moo nekk duñ li ñu moom jëluñu ko. Yàlla lim ñu jox jëluñu ko. Nee nañu ñun soxlawuñu li ñu yàlla jox, li ñu tubaab yi jox lañu soxla. Xoolal tey suñu film yi ñuy dawal, suñu média yi. Nit mënatul am kersa, pudeur mooy doomi aadama. Nga gis dara nga rus, nga sëgg, mais sénégalais amatu ko. Xoolal li ñuy dawal suñu télévision yi. Ñoom foog nañ ne loolu moom mooy développement. Développement du loolu. Développement dafa vertu, ci vertu lay njëkk.
Waaw, mu ngoog, loolu mooy jàngatu Chérif. Ñu xaar keneen ku indi leneen ci ponk yooyu la. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, Mbaye tamit nuyu de ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Ah, man day jàpp jàmmarloo yi am ci réew mi entre population, policier, population yooyu ak force de l'ordre. Bettuma, jaaxaluma.
Lu tax?
Ah, mais kuy lire, di vivre dans une société, di ko lire, di lire société bi, di nga gis fa mu jëm. Dafa am benn article bu mag a mag, article de presse bu ma masoon lire dans la Gazette, ba Gazette nekk Gazette. Titre bi c'était le Sénégal, pays de l'injustice et de l'accaparement. Dégg nga wax ji? Sénégal, pays de l'injustice et de l'accaparement. Réew mu mel noonu nag mënul jëm furul si violence. Loolu moom gis autoroute à péage ni mu gaawee pour dem si dem en ville. Noonu la injustice gaawee si yóbbu ñu ci violence. Tant que injustice bi nga am, injustice sociale di am, impunité di am, yax bu rëy kenn du ko laal, ku am ko du lakk, des injustices pareilles di accumulé wu dans la conscience des citoyens. Explosion populaire lay mujjee. Loolu moom kenn ñaanu ko yàlla, mais ñoo ko ji. Gis nga, jàmm dañ koy ji. Après, c'est pas un mot, c'est un comportement.
Waaw, luy solution bi?
Ah, mais rectifier la manière de diriger ce pays là, ni ñuy diriger réew mi. Daa ko rectifier ko mu tegu si yoon. Du ñu am jàmm. Jàmm dañ koy ji. Am na ñu naan bu kenn yee fitna, mais yee fitna mooy ñàkk a yemale citoyen yi. Quand tu juges des gens, quand tu prends quelqu'un qui a détourné, quand un rapport de tombe, Khalifa Sall tëj leen ko, dama leen caabi ji. Ah, Karim Wade tëj leen ko, dama leen caabi ji. Mais ses partisans, on les protège, on les soit, on les gars, on les dañ leen gâté quoi. Te loolu mooy yee fitna. C'est la meilleure manière d'allumer un pays. Ñaan ma yàlla nag, mais tout pays qui allume loolu ko taal. Xool rappelé wu si Sidi Bouzid, Tunisie. Du ma sax ambulant la woon, ñu yee ko doole. Sénégal nañ ko rectifier à temps, tant que rectifier ñu ko duñu dañu am ñu jommal. Jërëjëf.
Waaw, mu nga kon loolu di gis-gisam sëñ bi. Ñu xaarati keneen soose biir réew mi wala bitim réew, ñu jël keneen. Allo, salaamaaleykum, allo.
Jàpp naa dootuma bàyyee.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Adama.
Waaw.
Waaw, man la El Hadj Sall.
Monsieur Ba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar waa Kaolack yëpp ñu ngi lay nuyu. Ma ne man daanaka fii dernier auditeur bi daanee ne presque dama wax ne gis nga état de droit.
Daanaka mooy protéger lépp. Gis nga pëccëxoo bi ngay gisee yëpp, nit ki jàpp na ne buñ ko tooñee amul benn pexe pour ñu fajal ko ko. Waaye su ko leeree ne buñ ko tooñee, bu demee ci yoon, même commissaire bi, inspecteur bi, police bi, buñ demee ci kanamu yoon ñoo fay yem. Pëccëxoo doo ko gis. Te encore alkaati, man toujours damay wax ne dañu hérité parti colonialisme laa wax, parce que noonu ko sociologue bi waxee ci loolu, seen tradition loolu la woon ne buñ demee ba moom suñu bopp nag war nañ am beneen comportement, parce que nag maintien de l'ordre ak rétablissement l'ordre, lu cay gaañ, lu cay rey, ci warul am, parce que dañ la jàngal naka ngay neutraliser nit ki te doo ko gaañ, doo du la gaañ. Mais loolu bu fekkee ne yow mënatoo ko utiliser, li nga mën mooy gaañ ko wala nga rey ko. Loolu où est maintien de l'ordre et rétablissement l'ordre? En tout cas daal lañu xam ne li koy fii yëpp, nit ñi nañ leen yemale, nañ leen yemale. Ku am sa àq ñu jox la ko. Su ko defee kenn du ñemee tooñ kenn. Police bi toog, commissaire bi, inspecteur yooyu yëpp, kenn ku ci ne yaa ngi xaar ne yow droit mun na la def li. Loolu buñ ko àggee rek ba coxee bi doo tax. Waaye wax dëgg yàlla, li xew ci semaine bi, li xew presque mun naa un mois, fin décembre ak tey presque weer dong la. Nga xool li xew kii, li xew Fatick, vraiment ah man day wax dëgg yàlla.
Ok, sëñ bi Ba, jaajëfal ko Socé. Bu fekkee waxtu yi des na, am keneen ku ñu jël. Allo.
Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Mamour de Patte d'Oie la, moo lay siyaare.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Siyaare bu baax sama ñetti saa si foofu, di ñaan gudd fan ak xéwal ak ndam yu yaatu seen.
Ah, dafa mel ni dem na Socé, ñu xaar mu dellu si xëy na, wala bu amee keneen. 88, allo.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, man la Madior, may woote depuis Thiès.
Madior, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ci sécurité, ci affaire de police bi ak population bi laa mën a wax. Man pour man, xam nga policiers yi, ci population bi leen di recruter. Te population bi encore ñoo policiers yi benn la. Donc man pour man askan bi moo am problème. C'est-à-dire ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Xam nga xam ne boo xoolee le peuple sénégalais bu njëkk ba ak sénégalais bi actuellement dafa am différence. Te lépp na xam la problème d'éducation la kese. Waaw, tu peux m'excuser du terme nag, man li ma ko gis indiscipline la. Parce que moo feeñ parce que gis nga policier bi, yow ni mu lay aborder sax pour calmer le jeu, c'est un peu difficile. Même citoyen da ngay xool ne citoyen lambda bi nga xam ne moom mooy suivre action bi xaw a sage, yow sax yaay calmer. Pour jox la benn exemple rek, samedi passé, au stade Maniang Soumaré, Thiès laa wooye nii. Dama ñëw ne waa ji billet loge laa bëgg. Waa ji daggal ma ñaari juum, daggal ma ñaari billet 1000 francs muy 2000. Ma dem di yéeg loge, waa ji ne ma non non, demal fële. Ma delluwaat ci guichet bi ne ko waay sa waa ji jox ma billet 2000, dangaa juum, ñaari billet 1000 francs ma war. Mais waa ji ne fa di ma jaay naqar deret. Xam nga policier lu mu wax? Mais grand, dama taxawee ne la. Kon man je suis mag laa, ma dem taxawee ne la, taxaw di xaar. Xam nga après au portier bi moo mujjee jël affaire bi dem arrangé ko. Ñu toogaat encore, altercation am fa, benn waay wàcc joteeg portier bi, ñu xeex fa. Gis nga policier ñëw automatiquement mu jàpp waaj yóbbu ko. Benn boy jóge fële, mais kii sama papa lay dóor. Policier bi na ko mais sa papa lay dóor papa ba xam man maa mujjee calmé waa ji, poñe waa ji, xëcc ko daal di ko ne booy dama toog nañ ko réglé.
Ok, kon mu ngoog di seedem wala témoignage bi mu indi ak njàngatam. Ñu jël kenn ku mujj xëy na laataa ñu koy aj ba xibaaru guddi gi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa.
Oustaz Adam.
Waaw.
Bac Siis Kër Madar.
Waaw, Alaaji Bàcc.
Maa lay nuyu. Oustaz Mboup ak Mbaye Laye.
Ñu ngi lay fay waaw.
Di ziyaara nag njabootu Seydi Hadji Malick Sy yëpp. Di leen ñaanal jàmm. Adama.
Waaw.
Maa ngi am na fa benn auditeur bu nekk Ndaay, ñi koy wax Ablaye Ndiaye mareyeur.
Ablaye Ndiaye, waaw.
Nee na mi ngi lay nuyu.
Ñu ngi koy fay bu baax.
Waa Adama. Le 6 février 1994, allée du Centenaire. Fa la alkaati ñàkkee crédibilité ci réew mi. Xam nga ban baata ko indi. Abdoulaye Wade moo taxaw, ñëpp taxaw, mu ni ay nit lañ comme yéen. Buñ leen dóoree fayu leen. Buñ leen dóoree liis dem leen ngay wuti seen vélo. Loolu xanaa yéen loolu yéen a koy fàttali ko. Ca la Sénégal yi ca lañ songe alkaati ba rey ci juróom benn xaw ma juróom-ñaari nit. Ajaratu Soda Dieng bu Touba Mbàkke bi magam Moustapha Dieng ca lañ ko faat. Mais loolu nit ñi nañuy fàttaliku, buñ jël affaire dafa yóbbu ci colonial, jërul dem ci colonial.
Ba ci temps yi Abdou Diouf, alkaati kenn yóbbu ko, Abdoulaye moo fi dindi loolu. Mu ñëw nag ñu yokk ko, mooy génération politicien bees, ñoom Sonko et consort ak Y'en a marre. Ñoo gëm loo boy nit ñi ay nit kese lañ ko fi, mais ay nit kese lañ, mais tenue bi moo ñu séparé ak ñoom. Tey nit ñi foog ñuy xam benn affaire, alkaati ci ay nit lañ jóge, ay njaboot lañ jóge, dañoo yore njaboot comme ñëpp. Ku leen nar a rey dañ lay rey. Waxuma nag ñu reyaate, mais dama ne ku leen nar a rey, waxuma ñun ñu fekk ko ñu rey de. Ku leen nar a rey dañ lay rey. Bu leen sax sonn ci côté boobu. Il faut que ñu am respect ci takk der yi, xam ne ñoom ñun dañuy nelaw, ñoom ñuy xool. Dëgg la nag, ñoom tamit am na beneen respect boo xam dañ ko war am ci nit ñi, parce que waa ji génn sànq wax na dëgg, léeg-léeg tamit takk der abordé nit, harcelé ko, gëdd ko, maltraité ko, wala nga ñëw di wax ak ñoom du la faale. Loolu moo am fépp. Boo demee 100 mètres moo fa am, boo demee central moo fa am, boo demee gendarmerie moo fa am. Ñoom tamit côté boobu vraiment dafa am beneen bët bu leen nit ñi di xoole. Te xaw a benn xaw a genre ñàkk kersa ak benn genre jaay doole quoi. Ñoom tamit nañ xool ci côté boobu. Mais à part ça, réew mi ni muy doxee nii, Adama, fa mu jëm baaxul. Am réew bu ñu demee ba ñu naan président loolu neex wax ko ndax liberté. Loolu tekkiwul fenn. Gone yi def vidéo di saaga sa baay, di saaga say morom yi baay. Réew mi fa mu jëm ñun xamuñu ko. Te lépp mi ngi jóge ci kër yi. Dinañu takk, dinañu jur, dinañu ngént, waaye duñu yor, duñu yar. Maa ngi jégalu, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Socé, kon fii lañ koy yemale, waxtu wi daf nañu ndax Sud Éducation buñ ca noppee toftal ci nag xibaaru 18 heures yi ak Marie Rosalie Ndiaye. Jaajëfal Alioune Badara Socé mi nekkoon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jaamu biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekkee tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Ndijaay, tey waxtaan naa bu baax ak Seynabou, suñu xaritu sage-femme bi ñu dëkkal. Xamal na ma ni jigéen ju ëmb ni man war naa dem ñu seetal ko deretam ndax am na doomu jàngoro sida wala déet.
Wax nga dëgg, loolu dépistage volontaire la, maanaam docteur bi seet sa deret ngir xam ndax amoo doomu jàngoro sida. Sage-femme boobu wax na dëgg, dépistage lu am solo la ci jigéen ju ëmb ak ci nekkinu askan bi. Dépistage dina tax nga xam foo toll ci doomu jàngoro sida bi. Su ko defee sa xel dal, nga féex, xam ni dara jotu la. Mbaa soo amee doomu jàngoro bi, nga xam ni ngay fagaroo ba sa àdduna doxee ni mu waree ak ni nga ko bëggee. Te yéen jigéen ñu ëmb yi, dina tax ngeen mën a aar seen doom ji juddoogul ci doomu jàngoroy sida. Dépistage volontaire, ñun góor ñi, ñun seen jëkkër ñoo leen ci war a ñaax te ànd ak yéen kër docteur, ñu àndandoo def.